Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Kuréel defkatu ñaawteef bi nekkoon ci diwaanu Parcelles Unité 15 di lëmbee askan wi, di nangu seen alal ak itam nag foqati la nga xamante ni moom moo di seen ay jumtukaay, jàpp nañ leen. Ñe leen jàpp sax ñoom ñu dal élément wu commissariat bu Parcelles Assainies bu unité 15, gannaaw daal ab enquête bu yaato yaatu bu nga xamante nag amoon nañ ko diggante fële nga xamante ni daal moom moo di VDN jëm place bu Cambérène. Ñetti agresseur lañu ak itam sax ka nga xamante ni moom lañ doon dénk lañu sàcc moo di seen receleur. Ñoom ñeenti ñëpp jàpp nañ leen. Lool nag mi ngi am nag gannaaw ay plainte yu bëree bëri yu nga xamante ni ñenn ci askan wi dund itam nag métit yooyu dem daal nañ ko itam nag yu wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat bu Parcelles Assainies unité 15. Li lépp door itam daal nag moom moo nag ab opération bu nga xamante ni tey jii ñoom takk der yi ñoo ngi ko doon amal foofee ne ca place bu Cambérène, ba sax ñu jàpp ñett ci ñoom nag, enquête leen ba dem sax ñoom itam daal nañ dëggal ni que liñ leen di toppee ñoom ñoo ko daal def. Waaye dem sax nag jumtukaay ya nga xamante ni ñu ngi ko doon yor, lu mel ni ay ngànnaay ak i pompe gaz, loolu lépp daal itam nag daal di feeñal la nga xamante ni moom moo di seen plan. Ñeenteelu nit bi itam nag di receleur bi nga xamante ni moom lañ doon jaay téléphone yeeg yooyu, moom itam nag jàpp nañ ko sax. Mu nekk itam nag ko nga xamante ni moom bi mu génnee kaso yàqul, ndax sax jamono bii dañ koo takkaloon lii di bracelet électronique nag ngi itam sax dimbali ko ci la nga xamante ni moom moo di penam. Ñoom ñeent ñëpp nag jamono bii tee nañ leen teewum nëgandiku di enquête ci seen ndodd nag garaaw daal ñaawteef yi nga xamante ni fës na ci itam nag ñoom ñi nga xamante ni leen jàpp ñoom ñoo ko doon def. Mbokk yi, ci itam nag beneen mbir itam la ñu daal àdduna wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di cas yi yokku ci fièvre de la vallée du Rift, nga xamante ni nag jamono bii ñuy wax ak yéen 11 nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan. Waaye tam itam sax nag neen daal 76 ci ay cas yu nga xamante ni daal confirmé nañ ko. Luñ ci mën a jàpp daal nag jamono bi itam daal nag neeneen saa daal mbir mi mi ngi gën di la, waaye itam sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa ministère de la santé, ñoom itam nag jamono bi ñu ngi xaar seen tànk tubéy ngir fexe itam daal nag ba itam nag feebar bi ñu mën koo arrêté nag balaa làmbaay di ñaaw. Gën gaa gàtt itam daal nag 11 nit ñàkk nañ seen bakkan diggante weeru août jëm itam daal fa nga xamante ni moom moo di weeru octobre bi nga xamante ni moom lañ nekk, ngir itam daal nag rëcc ci feebar saa tax daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa ministère de la santé daal ñoo ngi itam ñaax askan wi ñu gën a vigilant ci la nga xamante ni moom moo di feebar bi xew jamono bi. Mbokk yi, ab benn itam nag waaye bu nga xamante ni nag mu ngi dëkk fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Goudomp, moom moo daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag itam sax neen daal mi ngi am fële nga xamante ni moom moo di ci itam nag diwaanu Dioudoubou, di ab village bu nga xamante ni daal mi ngi ci diwaanu Goudomp ci région bu Sédhiou. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nag, nee neen sax moom daal la ko faat moo di nag ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni dañoo ñëwoon itam nag ngir nag yóbbu juróom itam sax noonu la taxawee teem nag ni nag li nga xamante ni moom moo di juri du dem. Ci noonu itam daal nag lañ ko door itam nag balu pistolet ci bopp nag, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam ci dem sax jamono bu nga xamante ni sax mi ngi yoroon kursam. Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo ko itam def daal neen sax dañoo itam nag jël yoonu Guinée Bissau daal di génn réew mi dem. Jamono bi nag ibbi nañ ci ab l'enquête nag ngir itam gën a mën a xuusane ci la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ci kàddu yi nga xamante ni moom maître Demba Ciré Bathily daal ne itam nag wax daal ci la nga xamante ni moom moo di situation suñu acte d'état civil yu nga xamante ni nag saa su nekk itam daal dañuy gis nag ay nit yu nga xamante ni dañuy ñëw daal di nag itam sàcc nag ay acte de naissance jàpp nag ñu def nag la nga xamante ni moom moo di seen tur. Neen nag loolee itam daal nag nekk daal ab usurpation de la citoyenneté sénégalaise. Ay nit yu nga xamante ni daal dëkkunu Sénégal, saa su nekk itam daal ñu ngi leen indi nag jox la nga xamante ni moom moo di ay nationalité fii ci biir réew mi. Loolu itam daal moo nag moom mi nga xamante ni moom moo di Maître Demba Ciré Bathily daal jàpp nag jamono bii suñu kilifa yi itam nag ñoom ñoo ci war a taxaw temm nag itam nag balaa làmbaay di ñaaw, ndax daal saa su nekk itam daal dañuy gis nag ay nit yu nga xamante ni dëkkuñu ci biir réew mi nag, waaye itam sax yenn saa yi dañ leen di itam gis nag daal ñu dem nag ba am la nga xamante ni moom moo di nationalité sénégalaise. Moom daal li mu bëgg itam daal moom moo daal teranga Sénégal dëgg la, waaye tamit nag am ci fulla ba képp ku nga xamante ni daal nag dëkkoo fii nga bañ fee am këyit nag. Loolee itam nag dina dimbali ëllëg ci biir ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñu doom itam réew mi nag bañ a am benn yoon ay gàllankoor ci seeni ay la nga xamante ni moom moo di këyitu juddu. Mbokk yi, ci diwaanu Ngexoox ab l'accident moo fa daal di am diggante aljuma bi nga xamante ni moom lañ daal di weesu fële nga xamante ni moom moo di diggante Ngeexoox jëm itam nag fële di Mbuur jëm Jas. Ab camion moo daal di itam nag laalee ab benn Oto bu nga xamante ni daal oto Njaga Njaay la bu transport en commun. Ñaari doomu aadama nag daal di ci itam nag ñàkk seen bakkan ci saa si. Loolee ne le bilan bi daal di fësal gannaaw daal bi nga xamante ni nag ñoom secours si di waa sapeur pompier ñëwoon nañ nag amal la nga xamante ni moom moo di lii di constat bi. Itam sax neen daal 15 ñoo jëlee woon ay gaañu gaañu, juróom benn ñoom daal gaañu gaañu yi daal di métti loolu ba sax ñu daal di itam nag évacuer fële nga xamante ni moom moo di ci hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour ngir dem nag xool la nga xamante ni moom moo di seen état de santé. Jamono bi itam daal nag ibbiwaat nañ ci ab l'enquête ngir gën a leeral la nga xamante ni moom moo jëm ci situation boobee ne. Mbokk yi, cambriolage itam nag bi ñu leen wax fan yi ñeel këru ka nga xamante ni moom moo di ex jabaru kii di Madiambal Diagne fële ca cité Djily Mbaye. Loolu itam daal nag tax na sax jamono bi nag teg nañ loxo ka nga xamante ni moom moo di ka ko def. Njort nañ daal kooku itam daal nekk na nag ka nga xamante ni daal min na loolu kër gi. Mu nekk daal nag ab gardien bu nga xamante ni dafa daal di maîtriser loolu kër gi. Gannaaw daal itam nag neeneen sax bi nga koy dem nag daal di dégloo ba dem nag xam daal fa nga xamante ni fa la daal di jaar. Moom mi itam jamono bi tamit yoon daal dina koy teg loxo di xuusal itam rek ca la nga xamante ni moom moo jëm ci enquête boobee ne. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu rek ci beneen itam nag mbir, wax itam daal ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum député Thiès bu bees bi nii di Amadou Mbaye Dia. Moom itam nag daal di nag dugg fale nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma, gannaaw sax bi mu wutoo kii di Amadou Dia, di itam nag jëwriñ bi nga xamante ni jamono bi moom lañ dénk mbirum tourisme. Moom itam daal nag di Amadou Mbaye Dia, gannaaw sax ba nga xam ne itam daal nag dem na foofu ne ca pencum ndaw réew ma, tàmbali na nag ab tournée bu nga xamante ni mu ngi koy def ci këru diine yi, rawatina sax ci diwaanu Thiès kaay ak itam sax commune Thiès Ouest. Mu di nag itam xalifa bu Thierno Abou Dia, moom seeti woon na ko itam nag daal di waxtaan ak moom ci bëree bëri ci nag la nga xam itam daal moom mooy xaar. Moom mii di itam nag Amadou Dia nekk ab député daal itam nag jàpp ni sax moom daal moo fa war a teewal képp ku nga xamante ni yaa ngi dëkk ca commune bu Thiès Ouest. Jàpp ni itam daal nag jamono bi nag réew mi daal lenn rek itam daal lañ war def mooy nag ànd booloo ñaanal ña nga xamante ni ñoom ñoo ko jiite, ba itam daal nag bépp projet bu nga xamante ni mu ngi ci kanamu itam nag réew mi mën itam nag daal di jag ngir Sénégal daal di soppeeku. Mbokk yi, li moo nekkoon tey yéen ci ay kàddu yo nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen faram-fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen det ci itam cas social du mois bi ñu doon andi boobu ba léegi, ñeel xale bu góor bi di Momar Niang, daal di tawat war a opérer, am feebaru xol ak rein. Déggoon ngeen li ci yaayam waxoon, daañu leen ko tegaatal, waaye daal mbokk yi, objectif bi daal moo nekk 800 000 francs. Tey nag incha Allah la ñuy mujjee andi kaawu tey bi, ndax nag xam nga ni mu yàggee ak itam ñoom xaar bi, xam naa ne yenn saay du lu ñuy mën, ndax nag xale bi kaaw mu ngi critique. Moo wax daal numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08. Bu matee incha Allah wala mu ëpp, ñu yóbbu leen lépp wàññi ba mat sëkk. Ndax nag waajuru xale bu jigéen bi tam sax mi nga xamante ni moo doon dimbali doomam jamono bii daa feebar, te nag moo daan def lépp ci doomam, te itam nag doom ji sax jamono bi ngir dem rendez-vous mënatul nekk. Moo tax daal man daal kon lañ jot a am nañ yaakaar nag dina mat 800 000 incha Allahu taala, wala sax mu ëpp ko par rapport ak élan de solidarité bu ñu gis depuis dem ba léegi mbokk yi. Kon nag numéro Wave bi mu ngoog 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, incha Allahu taala suba ak jàmm ñu ñëw defal leen compte rendu, ñu xool fan la mbir mi toll. Bu subaa nag incha Allah bu ñu ñëwee ba yeew ak jàmm incha Allahu taala ñu xool nuñ koy yóbbee ci xale bu góor bi. Bu ko defee incha Allah yéen itam ngeen xam nan la situation bi demee, ñu toppale itam nag la nga xamante ni moom moo di cas bi. Mbokk yi, ni mu demee woon lañ leen di bàyyi ngeen daal di koy teew. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënu ma ci am wér daal. Waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal.
Rein bi.
Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañ ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii. Waaw, paas bi sax fu mu toll dañ koy takkale mi métti.
Daf mel ni tey sax waroon nga dem hôpital, waaye ci paas moo tax mu demoo.
Waaw, tey jii waroon naa dem, mais fu mu toll nii paasa tax mënuma dem. Waaw, sama yaay ngi nii moom it tëdd, dafa feebar. Waaw.
Te moom mënul tëdd ndax li nga
Suukar, te moom mu tëdd ma tëdd, bu mu tëddee ma tëdd, defe naa ne dara du faju ndax moo may jox paas. Bu jaay jee, saa jaay jee ba ñëw, ci lu muy jaay ci lay génne paas, ci la may jox ma paas. Waaw, fi mu toll nii nag bu demee nag ba tëdd mënatul nag, fu mu toll man moom mun naa ne affaire yi day xaw a metti daal. Waaw, man daal mu amoon ku ma dimbali daal, loolu laa mën a wax, ma jël.
Ngir nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer, waaw.
Kon
Xujja Ka.
Dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju Saint-Jean tamit. Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu, di ko yóbbu foofu, ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ koo jël yóbbu régional, parce que comme commencé na jalis, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag, di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé jalis IASO. Mu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein yi. Waaw, problème mu rein la daal ak xol.
Mu nekk lu metti, yaay booy.
Waaw, metti na parce que man maay daw yëpp. Su ma yeboon ne la kër gi maa yor seen lépp. Yenn saa dama leen di xañ añ sax jox ko paas pour mu mën a dem Dakar. Xale yi bu ko defee man leen xaar leen ba ngoon ngeen defar leen, ndax ñoo leen mën a wàcc kii mu dem. Man diabétique laa. Démb dama demoon baas sax, sama ordonnance yaa nga ne ma te génnuma ko sax, parce que moom du ma mën a wàcc ay garabam di jënd sama garab. Garabam moo gën a taxaw daal. Waaw, lu ma am daal moo tax may daw. Man daal lu ma jaay suba ba ngoon jot moom laa koy jox. Su demee tey, démb la demoon, mun tey jii mu war a dem, mais tey paas moo taxoon demul. Léegi nag suba la war a demaat. Suba bu xëyee dafa war a dem, mais heure yi muy dem presque ay 1 heure 2 heures, parce que mu mën a bokk ci ñu njëkk koo jël daal, mu mën a teel a ñibbisi. Waaw, day dem Dakar nag, fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ koo opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama njàngi doom, maa yor sama sàrt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag. Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee ndax booba mënatu la dem jàngi. Day tardé rek. Ba mu jigi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma. Ah, man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp, si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraat ci kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw. Ordonnance si seer na. Garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar ci ordonnance am. Mais damay daw rek, bu ma jëndee bii tey, bu subaa ma jënd bee, bu gannaaw subaa ma jënd bee, noonu laa koy def ba muy mat, ba garab yi mot, ndax aw ma njëgam. Damay nit ñee may dimbali rek yenn saay.
Kon daal bu ngeen amoon xaalis bi tey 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 moom dina mën a def opération am.
Waaw, bu ñu amoon xaalis bi tey tey dina mën a def opération, ndax loolu moo ko teree opéré, te man jigéen laa, aw ma doole jooju. Mënumaa dajale loolu.
Ndax c'est la première fois muy opéré?
Kan moom? Waaw, mës na opéré, temps yi la opéré woon na.
Mais instant encore daal dafa war a opérer encore.
Dafa war a opéré cœur daal la ñu wax. Waaw, opération cœur la war a def, ndax poumon yi ñooy am problème.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Lii mooy suñu cas social du mois. Tey jii lañ koy mujjee andi incha allah. Ñaan Yàlla nag xale bi Yàlla na ko Yàlla may wér, ndax nag mbir am na fu muy toll daal, dimbali leen li ñu am rek moom mooy gën. Waaye nag ku sañoon sax ñu ëppal la nga xamante ne lañ laaj, tellement seen situation dafa xaw a demee noonu mbokk yi. Waaye daal di jaajëfal ñëpp incha allah. Xam naa suba daan ci ñëwaat ci yaatal. Waaye daal képp ku def sab dërëm, sab ñaar dërëm, sab junni, sab 2000, dañ koo bind ngir itam sax ëllëg ci biir képp ku newoon kat ban heure lañ joxe nañu kat heure sangam joxe woon nga lii nga joxe woon, bi nga koy joxe lii lañ amoon incha allah mbokk yi. Kon suba ak jàmm dinañ ñëw defal leen le point. Sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen. Waaye itam nag mbokk yi, balaa suba daal ku yaan la mën loo dugalal ci 75 525 52 16 wala 77 618 62 08 mbokk yi. Mbokk yi nag ñu tëjee ko nag ak la nga xamante ni moom moo di suñu motivation du jour. Waaye daal mbokk yi, dañuy alerter tey ci suñu motivation du jour, ndax nag réew mi ñu ngi seetaan loo xamante ni gis nga bu yàggee lu bëree bëri mën na ci judd. Te loolu nag kilifa yi yaakaar naa buñ ci jëlee matukaay, muy man mii di wax di keneen ak keneen, képp ku nekk ci média wax loo warta wax, ñu corriger la, alerter la mbokk yi. Te nag Yàlla dafa ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Gis nga ay du yem ci bopp borom. Firnde gi det moo di ginaar dafa nekkoon ci këram mook jaan, ñu dëkk dëkk bu rafet. Jaan xëy rek di toj nenu ginaar di ko naan. Ginaar dem boole ca màgget ba ca kër ga, mu ne ko waxal ak jaan, mu ne ko sama yoon nekku ci. Mu dem ci fas, fas ne ko sama yoon nekku ci. Mu wax unku, unku ne ko sama yoon nekku ci. Mu wax ak xar, xar ne ko sama yoon nekku ci. Maanaam moom daal képp ku mu waxal mu ne la sama yoon nekku ci, lijjanti leen ko. Waaye moom ginaar moo xëy rek xaar ba jaan dugg ci biir néeg ba, mu kose néeg ba jaan nekkoon, màgget wa nekkoon ci néeg ba daal di faatu. Fas wa ne woon du ci dugg, ñu takk ko, mu dem yëgle gi kat am na màgget wa faatu. Xar mi doon retaan moom lañ daal di rey ci saraxu dëj boobee ne mbokk yi. Kon dañu naan ay du yem ci bopp borom mbokk yi. Nañu alerter ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk yi nekk ci site internet yi ak télévision yi. Lépp lu ñuy wax nañ ko xam, bu ñu blessé kenn. Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gis nga li fi maam bàyyi woon muy kalante diggante tukulóor ak séeréer, dara dàq ko. Waaye nañu moytu lépp loo xamante ni dafay blessé ci ay xeet, ci mbirum diine, ci mbirum waaso, ci mbirum askan. Nit ki boo mënta wax lu baax na nga noppi, boo mënta wax luy defar na nga noppi. Fitna tamit mbokk yi kenn du ko yee, nañ ci bàyyi xel lu baax a baax. Fu waay nekk ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Nuyu Adja Sukay Diouf, yaayu émission bi, ziar ko bu baax a baax. Alaaji Maour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Thierno Ibrahima Dia, suñu sëriñ xaay xalifa Thierno Awa Dia, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Medine Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Oustaz Medine Diop, Oustaz diaspora bi. Alaaji Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu moom itam, nuyu tamit bu baax a baax Alaaji Ibrahima Guèye Diatta Clarisse, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora et du Sénégal. Ah, Adja Mame Diarra Ndione moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu tamit macha allah Hadj Moussa Dia, ah maa ngi itam nuyu bu baax a baax honorable député borom Diourbel, maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Hadj Moussa Dia maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Ak daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, soxna Aminata Dieng maa ngi lay ziar, Adja Awa Nasiru, Adja Wuri Fofana maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kon daal mbokk yi fu waay nekk rek ziar nañ leen bu baax a baax, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha allah, dina ngeen def ci ànd bi.